الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, te di la sant te di la gërëm ci liñ weesu lépp, di ñaanit suñ borom subhaanahu wa taala gën laa dëgëral. Jataayu tay bi nag ñëw la ngir sant si ak tàgguwaat, fas yéene nekk ci seen ginnaaw ci niñ nekke woon ci seen ginnaaw ci liggéey bi nga xam ne sa maam lañ koy defal. Te ginnaaw bu ci sa kilifa gi joxe ndigal ba mu egsee ci yow, nga def ca lu ñëpp teg bët ba tax fu mu egg tey mu egg fa. Ñu ànd ak ñenn ci waa liggéey bi ndax mbooloo la, waaye nag ak tansiqiya ñu yore coordination bi muy sëriñ Fallou Seck ak sëriñ Xaadir Jaxate. Sëñ Moustapha Gueye nekkoon ci keroog moo fi jiitu woon sax ngir doon sàkku si jataay bi, waaye ànd ak sëriñ Daam mi nga xam ni moo yore wàllu communication bi. Jataay bi nag di jataay bi ni ma la ko waxee, sant ak leeral. Sant gi nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ba Yàlla dogalee ñu yëkkati ko, li la Yàlla dénk ci anam yëpp danga caa defee, danga caa jëfee. Mooy bu dee ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ni li ci ñëpp doon nga ci doon, tabbal nga ca sa alal ngir jàpp ne yëfi Sëriñ Tuubaa la, te bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Waaye li nga xam ne mooy sa daraja it dugal nga ko ci, ndax yaa tax mu tàbbi ci bisub 4 safar, mooy lu histoire téye bu baax a baax a baax te dootu deñ. Ren biñ ko bëggee yëkkatiwaat it incha allahu taala, dañoo wax ni keroog bañ dajee di waxtaan, am na loo xam ni ci say ishaaraat la jóge woon, ci say iqtiraaxaat la jóge woon, muy wàllu riwaayatu warsh bi, mu nekk loo xam dañ ko ciy tënk ngir li nga xam ni kiñ koy defal, ndax alxuraan moom lépp a baax, waaye nag sañ nañoo tànn ni sëñ bi sànne woon. Loolu bokk ci yi nga xam ne mooy yu bees yi ñu bëgg a def, te loolu ñu istinbaatee ko ci say wax, fas yéene koo jëfe, ndax bu jógee ci yéen dañ koy jàppee ndigal, ak donte tegginal nga ko ci mu nekk iqtiraax, waaye keroog bi ñuy waxtaan téye nañ ko, retenir nañ ko comme loo xam ne incha allahu taala loolu lañ fas yéene. Sant ci Yàlla bu baax nag, ndax wéet gi Sëriñ Tuubaa wéet ci ñàkk moroom feeñ na ci, ndax ñun de bañ koy xalaat di ko yëkkati di ko ànd ak bokk yi, dañoo jàppoon ni ci budget bi ñu defoon 20 million ak benn lañ defoon, waaye barkeb Sëriñ Tuubaa ak réyum mbiram lu mat 49 millions tàbbi na ci. Nga xam ni ñi ko jël, ki ko ca jiitu Tuubaa la dëkk, di jigéen di Nafisatu Buso. Mel na ni sax ñi ngi dégg naan moom lañ jiital ci wàllu xawma njàngum alxuraan mi ca ña koy seerale ci barab ba. Xëy na détails yooyu sëñ bi dañ ci gën a leeral. La ci ajuwaat mooy lu mu gàtt gàtt Ci ñi liñ joxe ci neexal mat na 30 million ci buñ xoolee moo jëm directement ci gone yi, li ci des xëy na ci yëgle yeeg yu jëm noonu la. Kon daal ñun suñu jotaayu tey mën naa bañ a yàgg, waaye li mu doon daal mooy di la sant, di la ñaanal fii nga nekkal Sëriñ Touba nga yàgg fi lool te wér te fekke ko. Sant nañ la, gërëm nañ la ci turu mboolem koo xam ne mu ngi ci comité bi, tàmbalee ko ci sëñ Xabbaan mi nga xam ne moom lépp li ci liggéey bi mooy raisu sharafiya. Waaye nag Sëriñ Touba ni mu tëralee ñëpp xam nañ ni yaay kàddoom, yaay buntam. Ñaareel ba it liggéey bi ñu koy liggéeyal muy wàllu màggalu Touba, jiite gi nga ko jiite ak jëf jure ji nga ci def, murit yëpp bëgg nañ ci, ndax da doon gisin wu rafet wu baax woo xam ne bett na ñëpp, waaye nag noonu rek lay mën a mel. Kon daal Mbàkke amuñ sa fay, amuñ sa lenn lu dul di la ñaanal, fas yéene it nag jiital la ci lépp, nekk ci sa ginnaaw nañ ko nekkee woon ba sëriñ bi amati ndam. Ndax luñ ci jublu woon ci def gi rek mooy barkeelu ci ni li mu waxoon ni moom jël na mbiram alxuraan, képp ku ci yëngu mu def riaaya ba, mooy di la toppatoo, di la dimbali. Loolu luy am la, waaye ñun ñu barkeeloo ñay bokk ci ñami amee ci moom. Loolu nag wan nañu ci loo xam ne buñ jàppoon ci Pastef benn daaw ñu ngi ci junni, ndax lan jamono ak nu mu mën a mel xam nañ ne ñun duñ ci dara, lépp moom te daram du dellu ginnaaw, te wan nañu ko. Xam naa bala ñoo sori it dañoo doon def ni ñi ci defoon ay jaayante ñëpp, kenn ku ci ne jaayante bu ci defoon dañ koo defe ci aw kii yëdd la ko ngir mën la ko bàyyi mu nekk souvenir. Loolu it ñu doon ko def.
Ñoo ngi sant bu baax ci taxawaay ak jéego yi nga xam ne def ngeen ko ci liggéey bi nga xam ne daaw ngeen ko tàmbali, def ci taxawaay bu mat sëkk, def ci yitte ju kawe kawe ba Yàlla suñu Borom defal leen ci ndam lim leen ci defaloon. Muy loo xam ne itam na ma leen ko waxee woon rek, yéen la suñu Borom defal tawfeex ji mu jaare ci yéen. Te it ñu am yaakaar loolu ci ne sëriñ bi nangu na ko, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp lu nangu rek boo ci duggee day yomb. Kon loo xam ne daaw nga ko tàmbali mu am mustawa bi mu am àgg fi mu àgg ci dayo ak daraja ak yëkkati ko, kon gëm naa ne sëriñ bi nangu na ko. Kon nag li ci des rek mooy sant leen bu baax, gërëm leen ci li weesu ci yitte taxawaay ji ngeen ci def, di leen soññ itam ci li ci kanam. Ngeen fas yéene taxawaay bu ngeen ci defaatoon daaw, bu ngeen ci defoon daaw ngeen yokkaat ko ba liggéey bi doon liggéey boo xam ne dana dem ba àgg fu mu jëm, dem ba fa soob suñu borom. Kon Sëñ Abdou Khadre ñu ngi lay sant bu baax, yow mi ne yaa nekk ci bopp bi, sa yitte ak sa taxawaay ak farlu bi ci def ba ngeen am ci ndam bi, yaa ñu ngi ko seqal ñëpp. Buñ ci tuddee Sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moom itam ñëpp xam nañ taxawaayam ci Alxuraan ci dëkk bi ak ci réew mi. Kon bu ngeen ko àndee ak cër bi am ci gën naa dala suñu xel rek ci ne lépp dana àgg fa ngeen ko bëggee. Ak Sëriñ Maam Dam mi nga xam ne sa dooma di sa jëwriñ ci liggéey bi, moom itam ngeen ànd ko ci taxawaay ak Sëñ Fallu Sekk mi ngeen ak ñi ci ne ñëpp, ñi teew ak ñi teewut, bàyyiwuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp di ñaan rek Yàlla suñu borom liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu ko te mu àgg fa ngeen bëgg mu àgg fa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.